Aliou Ba, ñu ngi lay ziar bu baax. Xaw ma lan moo xew, waaye heure boo ñuy defal, boo ñuy teel antenne rek te technique bi ñëppay kontaan. Xam naa ni préféré nañ la daal, préféré nañ la ci en tant que technicien, ñëpp wax nañ ko. Di kontaan ci Ndiaye, di kontaan ci Pass, di kontaan ci internet yi ak auditeurs yi. Ñu ngi leen di bëggee bu baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo nuyoo bi. Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu également Passepartout.
Salaamaaleykum Ababacar, salaamaaleykum Ndiaye, salaamaaleykum auditeur ak internet yi.
Partenaires yi ñu génn léegi, Ndiaye.
Ayca, voilà laatay partenaires yi, Xalaas Express.
Express, Ndiaye, yow Ndiaye, démb maa ngi dégg ngay wax benn waay bu ñu jàppee woon Tamba, mu sàccoon 10 millions frère am.
Waaw.
Jël 2 millions yóbbu ko ci naar bi.
Waaw, joué ko pari foot ci li ñu wax.
Ndeke romb na lool de.
Ah bon?
Ndiaye, waa ji frère bi commerçant la, Louga la dëkk. Da ko jox 10 millions pour mu yóbbul ko banque. Booy bi jël 10 millions yi teere ji Tamba. Balaa muy dem ci naar bi nag, jël na hôtelam, jël ay affaire am.
Affaire?
Maanaam ay naa koy rafetalee waay.
Waxal rek. Ah, fii moom lu moom comme dafa ñaaw ba noppi.
Maanaam daal wut na ay jigéen.
Waaw.
Wut na ay jigéen. Di nekk ak ñoom ci xaalis ba di noos.
Ci hôtel bi.
Waaw, ba frère na xoolee ni banque yóbbu ñu 10 millions yi. Ñu koy woo téléphone wuyuwul, ci lañ ko porté plainte. Gars yi def avis de recherche. Tamba lañ ko jàppee ci benn hôtel bi ñu koy jàpp tamit. Ñu ngi ko fekk ak ñaari jigéen. Boo fekk na nag moom kii na ba pare, maanaam daal.
Ah, fekk muy naan.
Waaw.
Xanaa ñu fekk muy naan si.
Waaw, naan na si ba pare, waaw.
Nuuru la. Ah Ndiaye, ku yor 10 millions, ñu fekk la biir Tamba, nga ànd ak sa yëf. Ndiaye, bu ñu ñëwee liñ la mën a fekk ngay naan moom nuuru laa la moom surra.
Mais gàtt xel la sax.
Nuuru laa surra.
Awa waxa jabil nekk da bàyyi ñàkk fayda. Dégg nga Ndiaye? Fekk nañ ko ñaari nuuru laa nag.
Waaw.
Muy si mari ngàññam. Xam nga loolu mooy gàtt xel gi. 20 million kay boo ko ngembalee, génn réew mi. Bu ñu lay jàpp sax, jàppi nuy ànd ak tuuti tuuti charisme quand même.
10 million moom du ma jënd lépp nuuru laa moom, nuuru laa moom du ma ci romb 100 000 moom.
Dañuy sori également ci Xalaas Express yi.
Waaw.
Comme ay doomi Sénégal yu nekk Russie, yoo xam ne ña ngi fay tumuranke. Xam nga déjà Russie moom fi mu nekk nii, ña fa nekk ñëpp bëgg nañoo génn.
Maa la ko wax de.
Léegi nag ñoom ci jamonoy Coupe du monde bu yàgg bu Russie ba Ca lañ demoon.
lañ demoon.
Bëggoon faa teg di moodu moodu, yëf ya doxul. Ñu jàpp leen, bëri nañu lool, ay africains yu bëri sax la ñu jàpp. Dugal leen ci ay prison. Ñeneen ñi nee nañu seeni réew jël si nañu leen. Maanaam seeni ambassadeur dem nañ fa, def nañu ay kii ba jëli leen, delloo leen. Ñoom sénégalais nag ñoo fa nekk, lim bu takku lañu. Seen problème mooy liñ leen wax mooy pour ngeen ñibbi du Russie ñoom ñooy jënd billet delloo leen, duñu leen jox avion bu leen rapatrier. Mais yéen yéenay jënd billet. Ku jëndul billet dellu sam réew, dinañ la tëj ci kaso bi 2 ans. Bu ñu paree ci 2 ans yi, ci lañ lay soog a jëndal billet nga dem. Léegi nag ñoom li ñu bëgg ba tax ñu jokkoo ak waa Xalaas mooy dañoo bëgg autorité sénégalaise yi dimbale leen. Donte comprendre nangu nañ ne maanaam demin wañ fa demee woon tegewul ci yoon, mais dañ doon wuti teraanga. Yaakaar ne dana baax. Mu bon ñu tumuranke ne leen kilifay réew mi dimbali nañu dimbale yeneen africain ya fa nekk. Loolu la ñu bëgg. Léegi nag
Loolu leer.
Ana
may ma ma dem ci partenaires yi.
Loolu.
Sànq am na ñu ma doon laaj naan ma dañu bëgg a yónnee waa Xalaas mail ndax dama am histoire yu ñuy raconter. Mail bu Xalaas wax naa ko, émission Xalaas RFM, émissionxalaasrfm@gmail.com. Bàyyi fa sa contact, wax ñu histoire bi, après dinañ la ko traité. Partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, dellu den gërëm bu baax a baax, bokk ci ñoom librairie papeterie Mohamed. Ni ma koy waxee, lu jëm ci wàllu fourniture scolaire, ñi ngi ci def lu am solo fii ci réew mi ba waa Sénégal yépp nam, waa Sénégal yépp kon kontaan ci ñoom. Librairie papeterie Mohamed am na bu nekk Sandaga, am na Colobane, Tilène, Kër Massar, Kaolack ak Mbour. Supermarché scolaire Hello Partenaire nekk fii ci université, en face université Cheikh Anta Diop, immeuble Le Forum. Seen numéro téléphone 77 633 21 24 wala 77 571 07 02 mooy librairie papeterie Mohamed. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi, seen numéro téléphone 33 821 54 57, 77 479 63 38. Beneen partenaire bu ñu àndal ci Xalaas moo di marque téléphone bii di Mion, marque tablette bii di Mion, nekk ci promotion bu am solo ak gaamu téléphone yi ñu indi, téléphone yoo xam ne dañ leen koy garantir 12 mois, boole leen ak service après vente boo xam ne moo leen koy toppal. Loolu mooy Mion, ñoom it di partenaire ci Xalaas.
Ñu bég ci ñoom rek.
Ayca.
Ak kan?
Ndiaye.
Baax na.
Baax na, waaw.
Fan lañ jëm, paas?
Ndiaye, balaa ñu dem port.
Passe na, gars yi ñu ngi kaas rek. Xalaas bi, heure bi dafa tuuti, dafa tuuti. Maa ngi koy gis ci
Directeur baa ngi nii. Directeur général baa ngi nii.
Di ko bind. Ndiaye lañ doon xaar nga ñëw. Man dama ni woon Ndiaye, xalaas su mënul commencer 9h30 minutes, bu tegul benn simila, man damay bàyyi.
Nañ dem 2023, incha Allah, lépp dina neex.
Dañuy yóbbaat 2 mois.
Lépp dina baax rek, lépp dina baax.
Yow nañ dem.
Defaraatee programme bi, am na ñu bëri ñoo xamante ne ji.
Moo kon kii ci xelam, kon kii daf maa dàq.
Déet.
Ayca.
Ndiaye, démb ñu ngi doon waxtaanee fii Modou Modou boobu doon wax ci wàllum soxnaam.
Waaw, ndeysaan.
Ndiaye, li ñu jot ci ay réaction bari na, mais dem ci jot boo xam ne dafa gën a doy waar.
Ci histoire bi wala beneen?
Beneen histoire.
Bu ni xaw a mel.
Waaw. Kii bitim réew la nekk, moom it bàyyi fi soxnaam. Ci ginnaawam soxnaam ëmb na fi, am fi doom, ba ñu ne dafa faat doom ji. Fii may waxee yow, ndaw si mi ngi ci kaso.
La ilaha illa.
Attu Yàlla mi ngi ci kaso bi. Mais li gën a doy waar ci histoire bi mooy, Ndiaye, waa ji ba léegi nii ay mbokkam dañ ne ko du wàcc ndaw si.
Maanaam du ko fase.
Waaw, parce que ay mbokk lañ.
Ah.
Ak li fi xew lépp.
Na mu amee, na mu ko yëgee, nañ ko découvrir, lépp ñëw na ci.
Nañ déglu.
Déglu.
Aliou Ba.
Sama soxna daaw ci septembre bi la amoon doom avant ñuy màggal. Bi ma amee doom, doom ji loru kasam njaareem ba fa la màggalee daaw, fa la màggalee ren. Waaw, dañ ko biiral. Mu am doom. Bi ma amee doom, xamuñu moo rey doom ji, xamuñu rëy, waaye doom ji dañ ko rey. Waaw, moo tax ñu téye ko njaareem daaw ba ren. Moo tax ci bëccëg bi may wax ak yow, xawma lu may wax ak ay jooy. Léegi nag, comme day famille ci man, kenn nanguwul ma wëcc ko. Ba fi may wax ak yow, wëccaguma ko. Am naa ci àll bi booba 3 at. Nationalité boo ko jotee te yor fi xale bu majeur bu wala ñu laa jox passeport, léegi da ngay am kayit booy toppatoo. Kayit bi diire na ci biir ambassade bi lu jege at moo xam ne mun maa fexe ba ñu am rendez-vous. Loolu moo ma téye woon ci àll bi. 3 at laa fi def net. Moom bi mu ëmbee, xam naa sama waa kër xamoon nañ ko. Léegi moom bi mu ëmbee, waa kër gi kenn nanguwuma ko wax. Kenn, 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 kenn nanguwuma ko wax. Yëguma ci dara, yëguma ci dara, yëguma ci dara. Ba jour bi mu vacciné, jour bi mu vacciné, heureusement fekk na sama rakk ñibbisi. Léegi bi nga xam ne dem na bay matu, doomam boobu moo lay wax naan la ma ngi ci 19 ans, fekk ko muy matu, mu daw woo sama aawo ne ko kaay yóbbu sama yaay hôpital. Bi doom bi génne, mu daal di ne karaj tëj buntu bi. Bi mu tëjee buntu bi, xam nga soxna fëgg fëgg, mu lànk nanguwut ubbi, mu woo sama rakk bi. Bi ñëwee fëgg fëgg, nanguwut ubbi. Ñu daal di woo yaayam ne ko léegi moom kat ma ngi tëju ci néeg bi te nanguwut ubbi. Léegi lu ci pexe? Yaayam ni sama rakk bi dajjil buntu bi. Ni sama rakk bi daal di woowaat beneen ni yaayam ni ko moom ko dafa feebar, mu ngi tëju ci buntu bi, fëgg nañ ko waaye nanguwut ubbi buntu bi. Nijaayam boobu ni ko dajjil buntu bi, mu door a dajji buntu bi. Bi mu dajjee buntu bi, fekk ko mu tëdd. Léegi de boobu am na doom, lëmas ko ci benn saaku, dugal ko ci ron lal gi. Sama rakk bi daal di ni yunn, daal di jubale ron lal gi. Ndeke mu jubal ron lal gi, fekk mu def doom ji ci benn perméable, dugal ci ron lal gi. Man mosuma yëg ëmb, mosuma ci yëg dara. Bi ma ñëwee sama kër, ma sangu, fay sama bori julli, tàngal sama café naan, door a xool sama téléphone. Bi ma xoolee sama téléphone gi, sama rakk bi mu yónnee ma benn vocal ni ma na nga woote kër gi léegi léegi léegi, daa am lu garaaw lu xew sa kër. Ma daal di koy woo. Bi ma ko woo, mu ni ma diw dafa am doom. Léegi nag doom ji dafa gaañu, xamuñu moo ko rey, xamuñu rey ñu ko. Léegi nag sa xalaat lañ ciy déglu. Ma ne ko lu ci sama xalaat? Fa mel na bal nga ma dóor, xamatuma lu may wax. Ma ni teg, ni tekk, ni tekk, mu yàgg ma ne ko gas leen ko suul ko ci benn mbedd ngi ci sama ginnaaw ba kii ginnaaw néeg bi ma amee doom, benn mbedd 1 mètre nga fi. Ma ne ko gas leen foofu ngeen suul fi liir bi, comme dee na ba pare. Mu ne ma loolu du xalaat. Léegi ni ñu def? Ma daal ma xaaral ma dem xooli benn waay laa waxtaan ci moom. Bi mu nee waxtaan ak kooku, kooku ne ko nañ def ci chef ci quartier bi, bu ko defee mu wutoon certificat décès, ñu robi ko. Léegi bi ñu demee certificat, kooku defal leen certificat décès bañ war ko robi. Keneen ki ne leen ah, ki ne li ngeen di bëgg a def du solution, bu ngeen ko defee yéen ñëpp dem ci kaso bi. Léegi nañ wooyi police ak sapeur pompier. Ñu daal di woo police ak sapeur pompier, ñu daje ci kër gi, daal di koy jël, daal di koy yóbbu jànnatu. Bañ ko yóbboo jànnatu, daal di ànd ak tàndal sama rakk bi, laaj ko, mooy leen man kat lii laa ci am. Bañ ma dégloo, mooy leen man daal baal naa ko. Léegi nag yéen a xam ngeen di kii, waaye bu ngeen ko mënee bàyyi, ngeen bàyyi ko daal. Maax tëj gi amul ma benn njëriñ te tooñ na ma, tooñ na ma.
Ndiaye.
Xam nga lu ma metti ci wax ji? Mooy ko ko ëmbal ba léegi déggoo ko ci.
Voilà, merci.
Xale bu jigéen bee yàq àddunaam, moo dem ci kaso ba, moom la ñu tëj. Mais waa ji ko ëmbal, boo moytul sax fi lay doxee fàtte ko.
Maa la ko wax.
Li may ñaan suñu rakk yi mooy nañu yeewu. Nañu yeewu. Bu fekkente ne yow Yàlla nattu na la ba li la dal dal la, assumé ko. Assumé ko rek mu jeex. Fi mu ne ñaari problème lay am. Fu sëyam di mujj moo tax mu rey doom ji. Beneen bi stop mooy kañ la ko yoon di bàyyi.
Waaw.
Mooy maanaam àddunaam yàqu na.
Débat la de.
Beneen bi mooy ki mu rey day nekk ci
Day nekk ak na mu koy lijjanteeg sunu borom. Kasoy réew mi, déggoo mu ne la bari na ci ñu ci nekk ci jigéen ñoo xamante ne ji lu mel ni moo leen fa dugal.
Ça mérite un débat nag.
Non, nañu yeewu, suñu rakk yi, nañu yeewu.
Wax naa la fi Abba barki dem ne la lu jigéen def loxo góor a ngi ci.
Dëgg la de.
Te au final loxo góor doo ko ci gis mukk, da koy rocc.
Dafa am Da koy rocci, da koy rocci. Te dafa am benn baat boo xamante ne ji bu njëkk ba boo ko déggee ci réew mi bala nga koo déggaat, mais léegi dafa mel ne dañ maa ëmbal.
Ñoo koy waxal seen bopp léegi.
Mooy li ma la wax.
Xam nga da nga naan digg yaa tooñ doomu jàmbur ngay bañ, parce que dañ ko daan woowee tooñ, yow ngay bañ. Léegi ñooy génn ci plateforme yëpp naan moo ma ëmbal.
Keroog dégg naa benn xale bu jigéen bu topp benn waykat, moo ma ëmbal, moo ma ëmbal, moo ma ëmbal.
Ñoo koy wax de, moo ma ëmbal. Bi ma yeewoo suba dama daan dem, heure bu ma soxla woon la may woo, Njaay lii neex na.
Yooyu yëpp am na ci.
Waaw, heure bu ma soxla woon la ma daan woo. Xale yi ñuy dem ak yooyu, xale yi loo xam ni yaa ko war a làqal sa bopp.
Ay waay. Ay waa ji.
Bu njëkk da nga daan dégg ñu naan ku góor kii mooy wax ak mooy wër di wax ak wala nangam. Mais léegi ñoo koy waxal seen bopp.
Déedéet. Koñ bi ñooy wax.
Ñoom jigéen ñee koy waxal seen bopp.
Bu njëkk ba bu nit masaana ëmb cib koñ.
Man kii mën na.
Astafirullah.
Kee naan mënul. Ah, naan kii du.
Mais Ndiaye.
Ñii ñu leen wooyee Tàndarma Njaay, dañuy wooyee nit ñi leen neex, ñii tàndarma, ñii piti ko, ñee ñooy concombre.
Mais waa ji.
Njaay, Njaay xamul ne Njaay jël ma émission, Njaay invité ma.
Luy non.
Njaay invité ma émission, nga may laaj may tontu.
Ane di nga fi wax ay concombre, ay tàndarma, ay petit cola, mooy la.
Invité ma.
Ñu waxtaane.
Ma tas lii.
Yooyu nu muy tudd?
Nañ dem porayo xaaju guddi.
Mais waa ji bu mu fase xale bu jigéen bi.
Ndax.
Ñaari problème la koy jural. Na ko ca bàyyi rek.
Waaw.
Ba fu mu war a yem mu yem fa.
Naa wax ñaari mbir da Njaay, ñun tamit suñu responsabilité mi ngi ci de, yàgg naa ko wax.
Ñun.
Njaay, ñun ñëpp. Xam nga le problème qui se pose mooy kenn du cautionné yii jigéen ñi di def, waaye tamit Njaay, jabar nit la comme góor, jigéen la, jigéen nit la comme góor. C'est-à-dire que yow da ngay dem bitim réew, nekk fa 10 ans, 15 ans, yàllaa xam nga ne ci lu la neex, jël meuble teg ko fii.
Ah mais non.
Mu toog di la xaar.
Déedéet, mais loolu warul tax aussi.
Déedéet, non, moom dama ne kenn cautionné wu ko te du yoon.
Waaw.
Mais tamit nañu xam ne nit nit kese la, loolu laa wax. Du yoon ci diine, du yoon ci xel, du yoon ci dara, mais dama ne nit nit dong la.
Daal ñaar lay ñaan suñu rakk yi, nañu góorgóorlu ba moytu ñu leen di ëmbal. Kuñ ci ëmbal it na nga jël sa responsabilité, téye sa doom, bañ koo sàkkal pexe.
Moytu ñu leen di ëmbal. Njaay mën na maa rey. Nii nañ dem port.
Nañ dem port, dañuy eggali port. Xoolal, sàcc nga fa.
Port.
Sàcc nga ne port.
Dañ faa sàccati nit.
Ndekete port lañ fee sàcc, kenn xamul nu mu toll, Njaay.
Man damay ragal ñu sàcc directeur bu bees bi.
Waa ji nee na nit sax boo deful ndànk ñu sàcc
Fekk ko bureau rek jël ko yóbbu.
Mais na xool fi muy dem de, na xool fi muy dem ak fi muy toog de.
Déglul.
Affaire sàcc bi am port, man nag côté bi may waxee mooy côté oto yi, maanaam oto venant yi di ñëw port, nuñ leen di sàccee. Ñaari façon oto ñooy ñëw port, maanaam bu âgé ak bu âgé wul, wala ñu ne bu ñu dugal ci conteneur ak bu ñëw en vrac. Mais yi ñëw en vrac, maanaam yi ñëw en vrac dina am yu âgé ak yu âgé wul. Yu âgé wul yi port la ñuy ne. Foofu nag li ma la ci mën a wax mooy oto bi lépp loo xalaat ne mu ngi ci oto bi te gars yi mën nañ ko fa démonter, lépp lépp la ñuy démonter pièce par pièce. Amul li may wax nii, maa ngi lancé défi képp ku otom ñëw port, bu dee ñëwul ci conteneur bu ñu tëj, ndax boo ñëwee fekk nga ci du kelaaru, du cri, du rajo, amut lenn lenn looy fekk ci oto bi. Man mi wax ak yow, suñu oto ñëw na fa biir port ba lañ ko gaare, transitaire bi mu jël temps bu bëri, dañoo tooj oto bi, wekki pono yi. Ci oto yooyu tamit am na yoo xamante ne oto yu âgé yi, oto yu âgé yi nga xamante ne bu ñëwee day transité, day génn réew mi, yooyu la ñuy jëlee port yóbbu ko Diamniadio. Foofu nag c'est le pire, foofu la lu gën a garaaw foofu lay am. Dañuy sàcc oto bi, amul luñ ciy bay. Xam nga li ci des, oto ñëw fa ñu wekki moteur bi jaay, loolu rek moo des.
Dégg nga loolu, mais li ma la doon sànq naan la waa am na ku ci wax lu doy waar.
Waaw.
Ci sàcc gi ay gi am ci port yi. Déglu ko.
Mbirum sàcc gi nag c'est général, c'est pas seulement au port. Waaw, parce que bu fekkee sa bagage da nga ko sécuriser ni nga ko war a sécuriser, maanaam dugal ko ci conteneur au départ, sécuriser ko. Xam nga conteneur day am scellé, scellé boobu nag bu conteneur bi déparé ba egsi sa kër ci lañ koy soog a dindi, à moins que douanier yi ne la sa bagage day jaar circuit rouge. Circuit rouge mooy maanaam dañuy dépoter sa conteneur au niveau du port, ñu xool lu ci ne foofu dañ koy dindi. Te foofu bu ñu ko dindee, douanier bi day taxaw, xam nga yow di transitaire bi di nga taxaw, ñi lay jàppale aussi pour dépotage bi dinañ taxaw. Au niveau du foofu day am sécurité, parce que yow transitaire bi lépp lu nekk ci conteneur bi da nga koy xam, parce que sa kanam la ñuy dépoter lépp. Te bu ñu paree dépotage bi dañuy jëlaat scellé, dugal bagage yi, selewaat conteneur bi. Te scellé conteneur boobu bu ñu ko selee sa kër lañ koy daj. Moo tax man client yu bari Suñ doon indi conteneur, suñ doon indi marchandise, dama leen wax boo leen mënee dugal ko ci conteneur, dugal leen ko ci conteneur parce que c'est plus sécurisé. Ñaareeli affaire bi mooy bu fekkee sa bagage dugaloo ko ci conteneur, nga yónnee ko en vrac. En vrac mooy maanaam doo ko dugal ci conteneur, da nga koy envoyé directement mu ñëw. Comme par exemple nga dugal oto ci bateau mu ñëw sol si ay bagages yu baari. Man, pour te dire un exemple, sama oto bi.